أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamaatu Rahma, ñoo ngi dellu si di nuyu, di yeesal sunu bindu Laxdari. Ñoo ngi woon ci teqale diggante farata ak sunna ci njuumte. Njuumte goo xam ne daañu ko wéyal ci sunna, waaye kenn du ko nangu ci farata, si yi ñu wute. Wax nañ ci juróom-benn wuute yooyu, wax nañ ci ay yëf. Se lañu taxawoon. Te nag daanañu mottali yëf ya bu ñu mat, incha Allah, juróom-benn. Wa man nasiya, ku fàtte, ruknan, ponk. Ponk mooy loo xam ne farata la ci julli ga. Moo xam julli ga naafila la wala julli ga farata la. Mu fàtte ko nag bi yoon min naafila, te ci naafila. Ñu xool. Ka ruko na ki ruko ponk la. Rakk bi da julli naafila, fàtte ruko ba. Ay sujudi, wala mu fàtte sujud. Sujud benn sujud, fàtte ba sa des. Wala yatazakkar, fàttali wu ko. Hatta sallama, ak ba salmal. Wa taala, te yàgg julli ga. Fala iaada, déet baamu, Ali di war ko. Bi maanaam far naafila boobu yoon da koy jéggale mu dem. Yàlla dina ko bindal yool, ndax liggéey la boo xam ni daf ko fàtte, dafa am lu mu ca fàtte. Yàlla moom du fàtte. Waaye yoon du ni koy fogg julliwaat ko. Loolu bëgg wax. Bi xilaafil farida, wóote nag julli farata, bu mu fàtte ponk bu mu yàgg. Masalan, doon julli suba wala tisbaar, fàtte ca ruku wala fàtte ca sujud wala fàtte sax, fàtte sa ñu ñëpp ponk la. Fàtte siggi ci ruku, fàtte siggi ci sujud masalan. Bu mu yàgg, mu selmal bu mu yàgg soo ko fàttaliku, kooku neen day julliwaat. Fa inno su doon farata, yooyu doo da koy baamu, da koy baamu bi maanaam da koy julliwaat. Baamu ko nag abadan lay doon, du doon fil waxti. Ndax baamu fil waxti ak baamu abadan lu ñu am tuuti wuute ak ku nekk la koy waral. Baamu abadan mooy ñëpp mànkoo nañu ne julli gi baaxul, da koy julliwaat. Baamu fil waxti, ñi nee ñu baax na, ñi nee ñu baaxul. Si ñu ni baaxul, fii waxtu wi jeexagul lay baamu. Fi ñu ni baax na, ba waxtu jeexe dootu ko julliwaat. Ma nga doon kon farata ak naafila wuute nañu fii ci fàtte ponk. Bay julli ba pare soo koy fàttaliku. Bu dee naafila duñ ko jéggale, bu dee farata da ko julliwaat. Julliwaat itam force la, ci abadan lay doon. Fii mi ngi dund, yoon neen ko julliwaat ko, bu dee ñu laaj ko ko. Wa man xataa, ku dagg naafila te naafila, amidan, di aji tey, xaala ngo day julli naafila ba ci digg mu selmal te tey ko. Selmal gi sax ajuwul ci sax ni njàpp mi toj na masalan, moo tey rek selmal. Aw taraka, wala mu bàyyi, minha, ci naafila, rakatan, rakk, wala ruku, aw sajada, wala sujud, amidan, moo ko tey, aada mu julliwaat naafila ja abadan faw. Ci tey gi mu tey bàyyi farata, moo ko tey, ni muy julliwaate ci farata abadan, noonu la julliwaat ci naafila abadan. Fii wutuwuñ ci farata ak naafila. Kon wuute yooyu Buy am nit ki day xam ci fartal nekk wala ci sunnal nekk, bu si nekk yoon daf ko jox fu muy jaar. Ma ngi noonu. Wa man tanahada, ku ajjat, ajjat façon noyyi la gu mën indaale xaraf fi salaati si julli, fala shay alayhi, dara lu ci war, maanaam lu waral sujjóot baada di wax da nga dolli itam du yàq julli ga. Bokkul si ndollente yoo xam ni day waral sujjóot baada, wala ndollente yoo xam ni bu ko nit ki teye day yàq julli. Ilaa yantiqa, ndare mu tudde bi xarfin ci xaraf. Fekke bu ko def na tudd na xaraf. Ah, waxoon na ko tudda xaraf yu bokkul ci julli gi da ngay sujjóot baada. Loolu kalima de xaraf, julli gi dafa laaj, dafa mat, dafa laaj ñu def ci dara la ci bokkul. Moo tax yenn façon yëngu yi bu koy def di façon saqat, façon tisli, façon ajjat, façon yëkkat, donte am nañu ko fi yëkkat du tudd xaraf. Xaraf moom boo ko tuddee ci julli gi rek ñu xool lu tax nga tudd ko, bokku ci, danga ko tey dara yóbbu ci yàq sa julli. Buy njuumte dangay sujjóot ba'da salaam. Ma nga noonu. Ñu delluwaat ci beneen masala. Ma nga noonu. Wa ida saha, bu juumee, ki juum tey ilimaan la, alimaamu yilimaan. Kon bu ñu ne yilimaan rek am nañu topp ci gannaawam. Bu dee kenn alfas luñ ko tuddee wala munfarid. Julli gi ñetti façon la: julli mbooloo, julli koo xam ni imaam la. Bu ñu ne imaam rek am na ko topp ci imaam ba, muy ñu façon ñetti nit. Mu juum bi naqsin ci wàññeent, aw wala mu juum ziyaadatin ci ndolent, ay ziyaada. Ñaari njuumte yooyu mooy am. Bu mu ci man doon, sabbaxa, na yëgal bii ci moom almaamu maamum, naka maamum ni juum nga ci baatu tasbiix. Julli dafa am baatu boppam bu mooy yëgale ko juum. Subhanallah, nga xam ne waxoon lenn lu bokkul ci julli gi. Subhanallah baat la ci xam si julli gi la bokk, dañu koy wax ci julli gi. Nga yëgale ko ci imaam ni ko da nga juum. Buy imaam boo xam ne intellectuel la, boo ne subhanallah rek moo xam lu mu def, dafa wàññi wala dafa dolli. Doo wax olof, doo wax séeréer, doo wax tubaab. Mu régler problème boobu ci njëm dëgg. Fi nag bu dee imam boo xam ni dafa xaw te wala dem na bay commencé naag, nanguwul bàyyi jàkk ji, bu ko defee yow da ngay tudda njuumteem, jógal wala toogal wala andil rakk wala dolli nga rakk, mu xam lu muy sujjóot. Booba du yàqu julli gi ndax defar la, doonte jaaraloo ko ci baatu tasbix. Wa isa qaam, bu jógee imaamu ko sa yilimaan ki la jiite, waxul imaamu jàmbur, yow ki la jiite moo jóg. Fan la tukkee rakk tey nii? Tukkee ñaar rakka. Ñaar rakka imaam dafa waroon toog taaya, moom mu jóg jëm taxaw. Fa sabbih, nga yëgal ko bii ci moom ci baatu subhanallah, maanaam nga ni ko yaa ngi jóg jëm ci ñetti rakka taaya woo ci subhanallah rek, wax na loolu. Waaye nag yow bul teel jóg, ko wax di ko déglu. Bu jógee nag continuer, fa in faaraqa, su teqlikol ar la suuf, moom ñëwatul. Bu dee intellectuel bu xasee teqli ko suuf jëm taxaw, dootu dellu si, day xam lu mu def, xam nu mu koy régler, day continuer julli gi moom. Fattabi, topp ko. Yéen bu fa toog di ko woo, Bu fa toog di ko woo, da ngay jóg toppe ko, nga xam ni bàyyi ngeen jataay. Waaye nag da nga bàyyi xel si moom, seen julli léegi mën am jafe-jafe. Bu ñëwee da ngeen di sujjóot qabla salaam, ndax bàyyi ngeen taaya ak jataayam. Boobu njuumte la. Wa in jalasa, bu toogee moom imaam, fil ula, ci rakk bu njëkk. Ah, imaam bi day xamaa xaan dafa tayal bi yoon, wala boog am problème, benn rakk rek ni day toog taaya. Faqum, yow da nga jóg, soo ko wax subhanallah, bu ko sax waxe subhanallah ci suuf. Jotaay boobu yoona lañu ko ci julli, yoona luñu nga topp ko ca, nga jóg taxaw sa kaw ni subhanallah, moom it mu jóg fekk la fa. Ba ngeen pare mu sujjóot ba'da salaam, nga topp ko. Aw fi thalithati, wala imaam toog ci rakku ñetteel budul timis. Gee ngay julli ci teew, takkusaan ngay julli ci teew, tisbaar ngay julli ci teew, ñu wax la ñeenti rakka. Imaam am ñetti rakka toog, yow da ngay jóg ni subhanallah, ngay jóg de, doo sax jéem a toog, ngay jóg taxaw, ngay ni subhanallah. Moom it day jóg fekk la, continue julleem, ngeen bokk baada salaam. Wa in sajada, bu sujootee, ba tey imaam lay waxal, di la waxal ngeen bokk ko, mu sujoot waaxida, benn sujoot moom kenn fii ci biir julli kenn xamu si benn, ñaar la sujoot moom si julli peer la, ñaar benn la sujoot. Wa taraka, mu bàyyi asaane ba ca des, moo xam dafa toog continuer taayam wala dafa jóg jëm si beneen rakka, waaye bàyyi na ba sa des. Fa sabbih, yëgal ko bii ci moom ci baatu subhanallah, subhanallah bu wane ni bàyyi na ab sujud. Waaye fii nag danga koy bàyyi, doo fekkee jóg na taxaw jëm ci beneen rakka, danga ca bàyyi xel de, ndax rakk bii ngeen toog matagul, muy sumb beneen. Subhanallah, da ngay insister wax subhanallah, nga toog. Waaye buy doo jóg àndam, wala taqum, doo jóg maaw ak moom, ndax li nga def baaxagul, ngay defe leneen, moom ngay defe leneen lu bàyyi fi lu baaxagul, lu matagul, nga toog di xaar. Illa an taxaafa, ndare nga ragal aqdar rukuuhi, fasu rukoom ba ca rakk ba sa topp. Yow kon doo sujjóot complété sa rakk bi, fat baaw na nga ko topp ca rakk bee mu jëm, nga topp ko. Waaye nag bi si bi matul de, moom itam bi matul, nga topp ko. Bu dellu see, wala tajlis, doo toog ba'da zalika, gannaaw loolu, maw ak moom. Julli gu jafe ngi ni, dootoo toog ak moom, ndax moom fu mu toog programme di day taaya, yow du sa programme. La fi thaniya, du jeeginu ñaareel bu mu ñaareel bi waxin la. Rakk bi moo indi ñaar la, yow doo toog, benn la, da ngay taxaw xaar ko. Bu toogee ni mu ngi taaya defoon ñaar la, yow da nga jóg romb nga taxaw. Mu taaya ba pare jóg fekk la. Pour moom am na ñaar, waaye pour yow yaa ngi benn. Bu indee ñetteelam pour moom muy sa ñaareel, day jóg, yow itam doo toog, nga ànd ak moom jóg. Wala fi rabia, doo toog ak moom ci ñeenteel bu mu foog ni ñeent la te muy ñett ci yow. Bu dikki indi ñeenteel pour moom di taaya, yow da nga jóg romb ko taxaw, ndax ñetteel la pour yow. Rakk bi njëkk ba benn sujjóot la def, konte ko rakk, yow tanku sànni nga taxaw. Mu taay ba ne asalaamaaleykum, Nga jóg. Fi sa sallam bu salmale fa sit nga dolli rakkatan rakk yow uxra beneen badalan ci remplacer ci weccee min rakka lati ci rakk boo xam ni alxayta yow sànni woon nga ko, yow sànni woon nga rakk bu njëkk ba. Moo xam julli tisbaar la, moo xam julli takusaan la, moo xam julli gee la, waaye sànni woon nga rakk bu njëkk ba yow, ndax benn sujjóot nga ci sujjóot doo compter ci julli gi. Baaneen ci jokk fii nag moo indi problème bi. Baaneen ci jokk bi maanaa yow rakk bi nga taxaw imaam sëlmal na, da ngay commencé jàng fatiha kese, doo indi saar. Loolooy baaniyan. Rakk bi nga sànni saara nga ci woon, saar wa am na melo luñ ko jànge, ko biral wala duñ ko yelu, am na taxawaay, ñett yépp sànni nga leen. La nga ko remplacé was tasjud yow nga sujjóot xabla salaam, bala ngay salmal nga génn si julli ga, ilimaan jullem yàqu na. Loolu tax fii dawul ni ilimaan rek moo war jàng ci julli. Bu defee nag su lu noonu nga wan ko nii la. Yàlla ñëpp la jàngaloo bu ñuy julli ak bu ñuy dul julli, lépp lu ñu liggéey si suñu diggante moom dafa laaj ñu xam ko, xam nañu koy defee. Julli gi nag nit ki léeg-léeg muy julli mbooloo, nii ni ngay def, nii ngeen def, fen kuntum ba ngeen nekkee jamaate di mbooloo, mu ngoog ne kenn mënoon na ko def, ñuy ñaar ñu julli, kooku nee lay jaar. Te nag ëpp ngeen ñaar, bu boobu nan ngeen def fal afdal lu gën lakum ñeen leen an tuqaddimu ngeen jiital waahidan kenn yuti mu matal bi kum seen julli ga. Julli mbooloo la, imaam bi def na ne def nun ni léegi bu ne asalaamaaleykum ñu puus kenn mu indi rakk bi desenu ci baaniyan. Waaye na doon ko xam de, dow ni ñëpp ñu taxaw ci gannaaw yilimaan xam nañu comme nii pour mën régler julli gu demee nii. Loolu moo suñu julli yëpp day am jafe-jafe, ndax julli léegi ñu bari daraja rek la ñuy jiitale nit, jiitale duñu ko xam-xam. Kooku njuumte gu am solo la, nit ki bàyyi si xel. Fa isa saada su dollee, kan moo dolli? Al imaamu yilimaan, ilimaan kese dolli. Ñu imaamu yi nag ñu seet ba xam dañu dolli wala duñu dolli. Sajdatan sujjóot saalisa ba ñetteel, imaam sujjóot na ñaar, pour moom doyul, mu indi beneen. Fa sabih bi nanga ko yëgal ci baatu subhanallah. Waaye nag yow wala tasjudu, doo sujjóot ba ak moom, ndax xam nga sujjóot nga ñaar ba pare. Sujjóotu julli amul ñett, moom mu ngi jëm si ñetteel def ni ko subhanallah mu jeex. Buy sujjóot baada salaam nag da nga koy jàppale, nga sujjóot baada salaam ko moom. Isa xaama su taxawee limaamu yilimaan ila xaamisatin jëm si juróomeelu rakka, fettab yow na nga ko topp. Kan moo koy topp? Man tey xana ku wóolu mujibaha ni rakk bi ci la bokk. Xëy na ba ngay julli sa xel nekkul ci yow, yaa ngi calcul situation yi ba xamoo ñaata rak la am, mu jëm si juróomeel yow itam xamoo ñaata rak nga am, jëmal si juróomeel topp ko rek, amoo fayda. Ba ku imam bu jumee doo xam fu mu toll ci biir julli, da nga koy topp de. Aw shakk wala ku werante mujiboo ni julli rakk bi bokk na bokkul, kooku day jóg. Kooku dafa nekkoon ci ay sikkam ay xalaatam, moom itam bay xamul fu mu toll. Bu ko defee wa jalasa toog man tayaqana ku wóolu ziyadataha ndollente rakk ba. Képp ko xam ne wér na ko ni julli na ñeent rakk, kooku moom du jóg, ndax bu jógee jëm na juróomeel moo ko tey, jullem day yàqu. Fen jalasa ndem toog na al awwal ku jëkk, ku jëkk mooy kan? Ki xamoon ni si moom war na wala mu sikk war na am warul, kooku mooy ku jëkk. Moom ñu ne ko jogal, moom mu dem toog, batalat salaatu, julleem yàqu na. Xaama wala jog asaani ñaareel ba, ñaareel ba mooy ko xam ni warta jog, dafa xam rakk bokku ci, kooku mu jog ci tey dolli na jullem ci tey. Képp ku dolli sa julli ci tey sa julli yàqu na. Bu ko defee incha allahu ñu yemane foofu, mu des tuuti beneen incha allah ñu mottali Laxdari bi incha allah, soog jël programme fan lañ jublu si njàngaleem fiq mi incha allahu taala. Yàlla na Yàlla defal ñu sutura, defal julli ñëpp sutura.
Ramadan gi bëgg ñibbisi, Yàlla nañu fi fekk, Yàlla nanu màngi ko, Yàlla nanu Yàlla defal ci lu mu digal ci jullit ñi, ci yërmandeem googu yont bi tudd ci Ramadan, ak njéggalam googu, ak goore ci sawara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.